Stoppé sa logique, ça veut dire que fii ba campagne bi di ubbi, manifestation dootul am Sénégal.
Ah, loolu waxuma loolu.
Ah.
Non, parce que du sama cër.
Déet, du sa cër. Mais sa logique rek laa topp.
Du sama cër. Man li ma Man waaw, sama logique laa wax, mais du sama cër, ndax du man maay joxe autorisation wala maay tere. Mais man ci sama ni ma gis-gis, li ma gis mooy bu nu demee ba ci élection, parce que nit ñi dañu war a julli ji aussi.
Mais kon xam nga, est-ce que Est-ce que war nañ mën a ragal état d'urgence?
Xam nga dañu war a julli ji.
Parce que bu fekkente ne ni ñoom dañu ne bu ñu leen boolewul, élection du am. Yéen ngeen ne mënuñu may autorisation tout le temps.
Non, du yéen, man, parce que man politicien ngay wax.
Non, li tax ma ne yéen mooy ñaari camp yu opposé la tout de même.
Non, mais ministre administration.
On est bien
Bokkul ak Benno.
Xam nga préfet bi du Benno.
Mais xam nga Sénégal yàqu na ba nga xam ne ku ñu tëj sax ñu ne njiitu réew mi la tëj ak ku mën a doon.
Waaw, mu ngoog, moo tax ñu war a di leeral toujours. Mais préfet moom bokkul Benno, bokkul Yewwi.
On est bien d'accord, on est bien d'accord. Waaye bu situation bi demee noonu, maanaam préfet bu toppee sa logique bi nga jàpp ne moo yenu maanaa, est-ce que war nañ mën a ragal état d'urgence?
Non, état d'urgence du am, parce que duñ fa yegg, parce que nee naa leen huit liste am, benn liste ci nekk, voilà, di imposer. Waa léegi nag démocratie mooy bu amee juróom-ñett yoo xam ne yi danoo war a dem élection, kenn bu nee du am rek, dañ ko cee war a topp.
Léegi
Loolu aussi ban kii la, ban genre politique lay doon? Man rek benn parti, benn coalition ne moom li mu bëgg moo war a am ci réew mi. Bu ñu ko nangulul par force, kenn du dem élection. Xam ngeen ne loolu aussi.
Leer na. Léegi jàmm ji ni ñaa ngi kaa sàkku, xalif bi nekk Kaolack, Cheikh Mahi Niass, sàkku na jàmmoo. Société civile ni ki noonu, mais surtout moom Cheikh Mahi Niass mu ngi gën a ciblé président Macky Sall ak njiitu Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko, ndax ñoom ñaar ñoo gën a fës ci belligérants yi. Si wàllu wi ngeen féete yéen si seen camp, ban cër ngeen yaakaar ni moom ngeen si am ci responsabilité boobu mu leen féetale?
Ñu ngi nuyu suñu sëriñ sëñ Mahi Niass, yàlla na fi yàgg aussi te wër.
Amiin.
Sëñ Mahi nag moom, xam nga dafa yàgg dox ci affaire u jàmm. Bu yàggul rek la ñu ko teeru, fekk mu dem Soudan di fa jubale ñoo xam ne ñu ngi xeex depuis 30 at, ba mu am ci ndam lu rëy. Donc moom it ci maanaam liggéey woowu daal lu ko soxal la. Rawatina nag fii nga xam ne mooy réewam. Noonu lañ koy jàppee, moom jàmm ko soxal, voilà, te kàddu yu rafet la ci wax aussi. Li nga xam ne moo ci am, man te ma jàpp ko mooy jàmm mooy li jig Sénégal. Jàmm mooy li jig Sénégal. Kon yéen lu ngeen wax ci jàmm rek, yéen média, waxu leen lu ci doy. Ñun dañu war di suuxat jàmm ci kër yi, ci école yi, xale yi ñu jàngal leen éducation civique, maanaam respecter sa réew, bëgg sa réew nag ma nga tàmbalee ci nga bëggal ko jàmm.
Ban cër ngeen si yëg?
Ñun cër biñ ci yëg mooy waxtaan aussi ak suñu ay militants, ndax boo gisee.
Woo leen ci jàmm.
Waaw, parce que ñun mercredi bële passé bëggoon nañoo aussi def manifestation, ndax ñun it dañu am ay xale. Ay xale yu am dangar yoo xam ne am nañu engagement.
Manifester pour lan?
Dañu ne woon dañuy rassembler wu aussi jàppale.
Démonstration de
Wala contre manifestation ngeen doon def Pour wan gars yi, bon, du yéen rek yéen a occupé le terrain politique quoi.
Voilà, mu ngoog. Que ñun it mën nañ ko, parce que daan nañ ko def bi ñu nekkee opposition. Et puis dañoo bari ay ndaw aussi. Mais dem nañ ba ci biir xam ne nañu topp li yoon wax. Parce que yoon dafa ne ci diiru weer balaa ngaa jot campagne électorale bi, nanu bàyyi di wax wax yoo xam ne day fësal sa politique bu bopp. Mooy li ñu naan propagande politique. Ñu ne bon, comme quand même majorité bi moo nekk au pouvoir, nañ joxe exemple. Voilà, xëy na suñu xale yi sax kontaan nañ ci woon, parce que ñoom it nag xam nga yëfu xale rek, bu ñëwee wanee doole ba ngaa wane doole, waaye responsabilité dafa am solo. Nga nekk opposition wala nga nekk pouvoir, boo defal def yëfu kilifa daf ci am solo. Mooy responsabilité, mooy def yëfu kilifa. Yëfu kilifa nag du ndomb tànk juñ la takkal wala titre wala grade, déedéet. Mooy li la war, li la ci sa cër ci askan wi mooy nga def ko. Suñu cër ci askan wi mooy fexe ba jàmm jooju am.
Alors
Jàmm jooju bu amee mooy ñu bàyyi ba campagne électorale jot, ku ne wax sa programme, ku nekk def sa rassemblement, ku ne ñibbi. Ndax Sénégal nag ni ñu bokkee.
Dama bëgg a ñëw ci origine yi.
Waaw, maa ngi ñëw rek ma terminer. Ni ñu bokkee, boo bëggee dugal fitna rek, di nga indi
Di nga jaale sa bopp.
Voilà.
Laata origine yi, Khalifa, parce que c'est important. Toujours dans le sens de l'appel à l'apaisement, société civile nee na nañu delloo liste yi nga xamante yëpp dañ leen a écarté woon, ñu reprendre le processus, ñëpp dem élection. Est-ce que yéen jàpp ngeen ne loolu moom war na mun a nekk? Un deuxièmement, am na ñu xalaat sax bay wax report élection législative yi. Yow, lan mooy sa xalaat?
Waaw, xam nga benn liste, xam nga huit liste am. Benn liste moo ne du dem élection. Benn ci huit.
Bu ñu validé wul seen liste titulaire.
Ba tey am nañ, waaye ba tey am nañ liste de.
Waaw.
Ba tey di ngeen leen gis ñu campagne de, ba tey am nañ liste de. Loolu aussi lu jar a leeral Sénégalais yi. Yewwi am na liste.
Am na dagitu liste.
Am na liste, mais ñu ni Dagitu liste la ñu am.
Comme yéen, waaw.
Dañu donc kon nañu nangoondoo li nga xam ne moom la ñu Conseil constitutionnel bi nga xam ne mooy bànqaas bi gën a kawe ci wàllu yoon, loolu mooy dogal bi.
Mais da ngeen am avantage si ñoom, parce que yéen seen i kàngam ñoo nekk ci liste ba mag bi. Ñoom Waaw, yéen seen titulaire, ñoom seen titulaire, seen i kàngama si nekk ni ki noonu, mais seen titulaire la ñu faras.
Mooy titulaire.
Loolu mooy jafe-jafe bi.
Waaw, mais lu indi loolu, li ko indi mooy yow liir nga ci compte Ousmane Sonko mu ne ñoom ñoo juum, ñoom ñoo jaxase seen i liste, du liir nga ko?
Tigi, dëgg la.
Waaw, mu nga loolu aussi dëgg moom, dëgg moom du romb nopp.
C'est les faits.
Non, du romb nopp. Voilà, ñu nit def nañu suñu ay erreur ci suñu ay suppléants. Ñu dem ca Conseil constitutionnel fa mbaxane di doone benn, mu atte. Ku gëm démocratie da ngay nangu li ñu atte. Am nañu seeni liste, am dinañu am seeni député. Voilà, lu tax duñ campagnal ñooñu?
Mais li mujj
Ñun aussi li ñu dal ci suñu ay suppléants metti nañu ba ci kanamu Yàlla, ndax suñu ay responsable yu mag a ci newoon.
Mais avantage bi weesu na loolu, parce que li mujj ba ñu ne du ñu nangu signer seen bon à tirer, mooy ne seen portele njiit bi ñu yaakaar du nekk si liste bi.
Waaw, mais nooy defee portele wu ku bokkul ci élection, noo koy defee ci ay élection?
Non, mais loolu seen argument la.
Waaw, mais damay expliquer rek. Yow tam xam nga ne loolu mooy bañ a dem élection rek.
Comprendre nañ de.
Yow diw bokkul ci élection bi, waaye danaa def portele. Non, expliquer Sénégalais yi dafa am solo. Ndax nit aussi, ni may wax, dëgg du romb nopp, du romb xelit. Parce que kii bokkul ci liste bi, parce que Yàlla dogal na ne ñoom ba ñuy def seeni erreur, moom ca boppam mu nangu ko, ne suñu liste baaxul, xam naa ne moom duñ ñu ko nangul. Moo ko bindal boppam. Conseil constitutionnel deful leneen lu dul dëggal moom li mu jot a wax. Def ko ci listam, ñëpp dégg ko. Waaw, nga ne kooku bokkul nag, nañ jël photo am def ko ci bulletin de vote bi. Loolu aussi mooy histoire.
Report Report, maanaam ñu randal élection ou pas?
Mais gisuma lu tax ñu war koo randal. Am nañu liste.
Ak tension bi am, madame le premier ministre yëpp.
Mais xam ngeen li am solo aussi mooy dëgg, mooy dëgg aussi nañu koy ñeme. Di ko bañ a raay.
Lan mooy dëgg gi?
Dëgg gi mooy ku am liste demal élection. Huit liste am, benn coalition moo taxaw ne élection du fi amee. Loolu jaaduwul. Nañu nangu di ko wax. Nañu leen delloo si, nañu leen delloo si ci dëgg. Ñu dem élection, élection yu calme, ñu voté. Képp ku bëgg a woteel Benno Bokk Yaakaar wala Réew Mi wala Aar wala beneen liste, nga def ko. Bu ngoon saa ñu wàññi ne diw a gagné, diw am na tant de député, diw am na tant de député.
Alors.
Dëgg Yàlla.